بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وبعظيم سلطانك. Nu ngi santati, santati, santati. Ki moom cant muy ki ka yeyoo di Yàlla. Di julli ci ki mu tànnal boppam, muy borom démb ak tey, di xayru xalxilaahi. Boo ko tuddee Moomudu baax na, waaye boo nee Limaamu itam baax na. Di julli ci njabootam gépp, di ñaan nii ñu tooge, Yàlla defal ñu jataay bi muy jataayu jaamu Yàlla. Lu mu fi bëggul rek, insha Allah, bu mu fi am. Nuy ziyaar sunu yaakaar, sunu xarit, sunu soppe, sunu wéeruwaay. Gars yi, lan la ñuy dunde ci tey? Dégguma leen de. Gars yi. Maa ngi ñëw. Xoolal. Aywa. Nu ànd ziyaara ci moom lépp muy Baye Abdoulaye ak njabootam, rakk yi, doom yi, jarbaat yi, ñëpp daal, ñëpp, ñëpp. May yeesal sama ñaan ci moom ak rakkam, di leen ndokkeel ci appel bii ñu génn.
Gaa yi, victoire bi ñu am ci appel bi rëy na de, rëy na. Nuy ñaanal njabootam boobu muy ay rakkam, te mu boole leen ak doomam muy Seydina Laay. Yàlla ndam li yokk rek, yokk rek, te lépp nag ne ci jàmm, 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 jàmm. Ku ñu nar a xañ jàmm, ah. Bala may dugg ci waxtaan bi, Baye Seydi naa Jaxate Laay, sëñ Cheikh, Baye Ndiambe, Baye Mamour, Mamadou, Imam Mamadou Makhtar moo joxe leetar bii, def ci la mu cay def, na nañ ko tegal ci loxo Seydi mii toog, muy Seydina Jaxate. Imam nee na jëmmam, yéeneem, ñaanam, cofeelam la jële lii ci turu sëñ Ablaay, teg ko ci sa loxo. Bàyyi Seydi jógal. Imam Mamadou Makhtar ne la moo la terale loolu, jàppalee ko magam Baye Ablaye ci bésam. Jërëjëf, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay ko. Gaa yi, imam baax na de, baax na wala baaxul? Waaw kay. Man depuis weeru appel bi feeñ ba léegi wéruma ndax ragal koor. Man bu ñu nee appel bi ñëw na, xalaatuma appel de, li ci ginnaaw rek. Waaw, ba tax barke démb bi ma déggee xale yi nga tàndal nañu ko, ma ne ah, xaw ma nu muy demee, waaye bu amoon dina baax de. Waaye xanaa ñu teeru ko, nu ànd teeru ko te dalal ko. Cheikh, nu ngi ñaan bu baax, Yàlla na Yàlla dolli teral. Defe naa kontaan nga ci Mamour. Mamour, jërëjëf. Baye Ndiambe, jotal ma sama nuyoo njaboot yëpp ci barke Sëñ Ablaye. Baye Seydi Mouhamadou, jërëjëf. Waaye waa Malika, jërë ngeen jëf. Malika, jërë ngeen jëf. Góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn lay waxtaan. Waa tund gorom ñu ngi fi. Ama dem baa nga nele toog ànd ak njaboot gi, am lu ma ko deeyoon samedi. Loolu laay wax ci kaw ñépp dégg ko. Dama bëgg a bés bii bu ñëwatee, man côté bi ma ci féete, sedde naa ko waa Jandeer. Boo demee waxal ma ko nag section ba yëpp, bés bii incha Allah seen bés la. Dama bëgg bu fi xajul ñu dem école ba leen ba, incha Allah. Di gërëm ñëpp, di leen ndokkeel. Mag ñaa ngi toog, magi diine ji, bàyyi bas ñoom, suma professeur ñoom, noddkat ci jàkka yi, kenn gisul. May ñaan lii di ñëw, incha Allah, muy koor, la ca ne lépp ci yiw, Yàlla nañ ko Yàlla sottil tey ci guddi gi, ñu ànd ak moom nag di dox ba kere ñuy jeexal weer bi ci barka Baye Laay ak Seydi. Xam nga li gën a neex ci noonu mooy ci ñu wàcce woon weeru koor ci démb, moo dellu si waat tey woote xiirtal nu ci koor nag. Dafa soppa koor yeeg, soppa kafe yeeg, soppa bisaab, na gën a sax rek te gën a dëppoo ak esprit koor bi. Ah, defe naa Baye Mamour ubbil na leen ubbi bu am solo, ndax ku doon laaj bés bi, Mamour andi na li tax bés bi am.
Baye Ablaye moo jël bés bi way juram jógee Yoof dem ca Maam Maamur, maanaam bésu yéeg, bés la boo xam ne buñ ko càmbaree andi wàcce gi daañu xam importance bi Sénégal am, ndax daañu xam Sénégal li mu représenté ca Yàlla, ndax yéeg gi martaba la, waaye wàcce gi itam martaba la. Suuf suñ ko defa nag, suuf soosu am na solo te ci Sénégal gii la xewe. Bi góor gi dem Côte d'Ivoire, man mii la woo moom Serigne Ablaye ne ma nee seen nijaay Abdoulaye Diouf, ma koy ñaanal ci guddi gi sama nijaay jooju, Yàlla yëkki martabaam, dolli leer te gën koy sotti leer yërmande. Mu ne ma boo demee nee seen nijaay maa ngi tukki, waaye dama fi bàyyi guddi gu ma fonk, ma bëgg mu taxawul ma ko ba ma ñëw. Ma génn, mu ne ma bàyyi jiin, ma ñëw, mu ne ma jëlal yére nangam, ma jël yére yi andi, defe ne dama koy jëfin. Mu ne ma boo demee neel seen nijaay na sol yére yooyu dem taxawal ma guddi googu. Guddi gii sëñ Ablaye def na ci loolu. Man la yónni ci sama nijaay Ablaye Diouf mi gaañu, sama rakki maam di jur sama yaay moo ko jur, du sama nijaay yaa ma neex. Rakki ndaataali Faal Laamin mooy bàyyi Abdoulaye Diouf, ngeen gën kaa xam ci Serigne Sam borom ci sama ca maam ñoom. Ablaye borom ko noonu ak tund wa Cheikh saway jàmbaar la de, dëkk bu mu dem nag am dafa ndabu reer, xaw ma xam nga looloom de. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Loolu wane na ñaar, mooy rëy gu guddi gi rëy, ndax gasu sëñ Ablaye mu summil mbubam ne la sol ko dem taxawal ma sama guddi. Ah, fonk na guddi ga, waaye fonk na kamuy yónni ci guddi ga. Du lu ma dégg, man mii la yónni, maa dox loolu. May ñaan ci dëkk bi Malika, Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, dolli fi xewal. La bàyyi lay waxoon du dañ, newoon na bés bu Malika seetloo ñëpp, ñëpp a xeeb seen cër. Defe naa ah damay bañ waa bari ñi mer, waaye day Malika ngi dox de, mu ngi dox wala doxul? Waaw kay. May ñaan weer wi daal, jant bi moom, jant bi kenn mënul fexe ba du génn, waaye xanaa ñuy ñaan muy sedd bopp, waaye Yàlla na niis ba waay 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 ba su ma dee Yàlla jant bi niis ba kenn du mar, kenn du xiif. Bu tàngee di ngeen dégg coow te maa koy def de, wax naa leen ko nag. Gars yi, woykat yi, jërë ngeen jëf, musbaxan yaa ngeen jëf, Yàlla mi yor teraanga, Yàlla na leen ko defal. Alaaji Mamadou Laye Ndiir, taawu sëñ Ablaye, maa ngi lay ziar bu baax te di la tatagal. Waaye daayira yi la Baye Ablaye Thiaw doon wax ni bu ñu demee ba àjjana, man Serigne Ablaye bu ma fa yoree lu doy ni xottu gerte, Yàlla naa ko bokk ak ñoo yéen. Waaye ma ne ñaanu Serigne Ablaye boobu Yàlla na dal ci yéen àdduna, dal ci yéen àllaaxira ci barkeem. Li ma bëgg nag, lii ma tiim nii, incha Allah Wala soobu yoonu sufiyanke muy mysticisme. Damay déglu ci appel bi am kenn ndeysaan ko wax wax ba yàgg lool mu wax ci, mais bi muy wax moom dafa wax ne magi la laayeen, magi laayeen yi wax ne bàyyi laay laayeen tariixa la, mu ne dañu juum, daa di ne maa ngi koy corriger. Bi mu koy waxit direct la ko wax te télévision la ko waxee. Ma ne ah, am na yoo xam ne nag jarul di du am xuloo nag, damay dimbali ñi mel ni man te gëm bàyyi laay, may bañ dara jaaxal leen ndax mag ñi juumuñu. Noonu nag man na noo juum, ñun ñu mujj ñëw. Laayeen tariixa la. Te bu ma demee ba ca kanam di ngeen xam ne tariixa la. Waxuma nag li ngeen tàmm di ko gëstu, déedéet, ci mafhum kalima bi waxuma foofu, mais tariixa la. Dinaa wax nag li tax mu doon tariixa ba ñu xam ne mag ñi kenn juumu ci. Dañu wax ni at-tasawuf huwa tariiqul amsal lil wusuli ila llahi fi dunya wal uxra. Yoon bi gën a neex te gën a yomb gën ci yoon yi àdduna ak alaxira. Àdduna ak alaxira nit man ci jaar am Yàlla àdduna ak alaxira mooy tasawuf. Defe naa mën naa ko tudde mawduu bi muy suma tam lii laa bëgg ñu waxtaane ci. Moo tax ci barke Sëñ Ablaye ñu wax ne ba Yàlla bëggee fu ñu jógee samedi gaa yi njëgën toj na, billahi toj ngeen njëgën. Waaye nag Cheikh, waykat yi dañ ma tëkku de, dañu ñëw ñu ne ma gañe nañ la, ma ne leen ba ma ni gasu sa gaa yi tëkku nañ ma nag, nee nañu ñoo ma gañe njëgën, ma ne leen ba Malika. Malika defe naa mooy mottali insha allahu lenn te la ma doon waxtaane ci njëgën, defe naa loolu laa leen waxoon. Moo tax ñu wax ci barkeb Sëñ Ablaay ni bi Yàlla bëggee tëj leeram ak diineem, dama ne ñi ma toppoon njëgën xam nañu li ma introduire ci tam lan la, mooy matu leeru Yàlla gi di diineem gi mu matale fii ci Sénégal te jaarale ko ci Limaamu. Defe naa ci lañ waxtaan. Ma ne ba Yàlla bëggee tëj matal diine ji, dafa tànn cadre bi gën ci cadre yi ngir matale ca leer ak diine ja wala diine ja leer ga. Itaar boobu wala xayis boobu wala nitaax boobu mooy lan? Ngeen tudd ko cadre, mooy ak tasawuf. Ak tasawuf boo bëggee dem ci Yàlla mooy yoon wi, soo bëggee am àdduna itam mooy yoon wi, mais day fekk mu wéeru bil a'maali saaliha, ci jëf yu yiw wala jikko yi gën ci jikko ya wala liggéey ñàkk yi gën ci ñàkk yi wala zikar yi gën ci zikar yi. Tasawuf Moo jurit nubuwatu, moo jur risaalatu. Wàllu yëpp tasawuf mooy seen teen. Yonente yi ñu yónniwul yëpp mooy seen teen. Yonente yi ñu yónni yëpp tasawuf mooy seen teen. Yoon wi moom la Yàlla jàngal ñëpp, jaare la ko ci àjjana, dëkkal fa Aadama. Principe bu tasawuf yi, les principes généraux, fa la jëkke. Lan la? Mooy maarifatul asma. Mooy connaître quintessence les noms, maarifatul asma. Tur yi, wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haula in kuntum. Da ngay xam noo yi, mais da ngay xam njariñu tur yi ba pare xam nan la nooyi tur yi di doone institution nga war a ne ci biir dundal ko, dunde ko maanan wa sifatan. Gis nga ci noonu maanan wa sifatan ci ma jiital ci ngay amee nag li ngay tudd tey connexion bu sax, mais du réseau bii. Xam nga ban réseau la? Ci réseau Yàlla. Defe naa fi ñu ne connexion yëpp ay chiffre da ngay tëgg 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 rek dugg ci benn réseau, dem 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 ay code nangam. Defe naa l'ère numérique, man ki ma ko njëkk a jàngal du jullit, yahud la. Yahud la. Leçon bi ma ci njëkk a jox mu ko teg ci alayha 19. Bu njëkk ba amoo ko mooy xam tur yi. Mais itam xam nan ngay appliquer tur yi ci li ngay dundee fi ngay dunde fépp ba àjjana, àddina ci boppam nekk àjjana. Xam nga léeg-léeg bu may damay ubbi rek ne leen nu dund suñu àjjana. Boo fa jógee nga doon xalifa Yàlla ci tas yiiw xéewal alal ci nit ñi, waaye nga fexe ba tëj buntay seytaane yi jaar di yàq ak di jaxase ba Iblis ak ku mel ni moom du am pouvoir ci li Yàlla bind. Yàlla am ñaari àjjana wala ay àjjana. Ñaari àjjana yi ci gën a solo, yi ko ëppal solo yii la, mooy liman xaafa maqaama rabbihi jannataani. Nee na ko sol bu moom ragal ma jox la ñaari àjjana, àjjana adduna. Nañ ma may tuuti ba ma yëngu, dégg nga, bu kenn jóg. Li may wax day dox ci sama xel. Bu ngeen defilee rek dagga ma sarax leen ma ci.
Ba ma commencé xumbal rek Yàlla ñaari àjjana la, ay àjjana kon, mais yi ci gën a neex mooy li ma xaaf ma xamaa bi jannataani, janna fi dunya wa janna fi laaxira. Àjjana yi àdduna mooy nga fexe ba Yàlla di yow, nga koy gis ci sa bopp, di ko gis ci ñi ci des, ba pare loolu liggéey muy moom. Koo xam ne Yàlla la war na ko teral, bu ndékki jotee mu jox ko juróomi dërëm, yow boo amee juróomi dërëm jox ko. Àjjana yi àllaaxira nag ñëpp xam nañ ko, yool baa nga fa, yiw yaa nga fa, biir gaa nga fa. Nu wax ni amul benn yonent bu Yàlla mës a yónni te jaarul ci yoonu tasawuf. Lu jiitu muy woote moom yonent ba, bu wootee ak bu fa jógee sax loolu la fiy bàyyi. Ma ne sëñ Ablaye loolu lu muy wund, mu ne ah yonent yi kat bu fekkente ne ñoo ëpp nit ñi laab, gën leen jukko, gën leen rafet ci jëm. Yonent yi dañ daan boole ñaar. Gisa mag ñi ci sama maam Limaamu kenn safu leen kenn. Waxuma ay baatin de, taaru Seydina Limaamu benn nit antunu ko woon sax, benn nit. Gis nga Yàlla xam ne ni bii dunu soodun bu kenn fa fawqal bii di aswaduhu fa xaalidun maahul asa kulli. Man duma xëy te waxuma, ndax dafa am lu may yóbbu ma xëy gis. Koo xam ne loo rëy rëy mu gën laa rëy boo ko jegeñee, bàyyi lay boo ko jegeñee mu jël si, day jël si bind. Kooku moom maam Seydi Cheikh, boo njoolee jigéen Limaamu mu sut la, boo xeesee ba ñëw ci moom mu gën laa leer, te too teeyam tee bi du soppi. Taxul ne mariixuhu miskun wa anbarun. Ca kaw mu ne misbaax minja. Mu ne Limaamu booti bi ñaar am na, boo amee làmp booy taal ci sa néeg. Bàyyi Moodu bu nee na boo bu ma la mënee damaa sonn ci wax ji, mu ne xoolal sa làmp rek, boo ko taalee na mu mel, mu ne benn Limaamu noonu la mel, taar ba ak leer ba. Mu ne boo amul làmp xanaa am nga seetu. Bàyyi Moodu nee na ni seetu mel ci weex, nee na Limaamu ci masala, te Limaamu moo ko dàq. Mu ne ñaar yooyu boo pour Limaamu taar bi jige la, xoolal xoolal lamp bi wala nga xool leer bi ba yàgg sax mu ne xanaa boo yéen a ngi gis jant bi. Bàyyi Moodu nee na ki ma gis nee na lex bi lex nee na day mel ni jant bi day xëy fii gont bi. Xoolal dañuy ba pare nag seen jikko dàqati ci jikko yi. Dàq ci kër nit ñi, dàq liggéey nit ñi. Bàyyi laay mosul wéeru ci tariqa ngir ñu yor ko. Laayam du lobby. Lu jiitu muy feeñ def na commerce, bay na, gét na, nuur na itam. Mosul wéeru ci kenn lu jiitu muy woote. Ba mu demee ba mbir mi ñëw la ne gaa yi nag ma borom dama na ma bopp ak ma joow. Suñu borom dàq ko loo jox ko loo commerce am, Défenseur nature la ñuy doon. Environnement bokk na ci combat wu yonent yi. Moo tax bàyyi lay maa ngi leen koy wax, mosul nangu mu sotti suuf su ndox mu tàng ci suuf. Mag ñi ne ko lu tax? Mu ne am na dund yu sew yu du ngeen leen gis, te bu ngeen tàngalee ndox sotti ko ci day faat seen bakkan. Mosul nangu sax ko rey ñii sànqaleñ. Bàyyi lay bu ko sànqaleñ masaan war da koy def ndànk comme kii jëfin wala mu koy xool rek. Waaw, ba ñu demee nag ba Yàlla, daan naa leen wax mat na 10 at wala 20 ans ci ginnaaw yu xaw a mel nii. Dafa am mysticisme bu positif ak bu négatif. Dafa am loo xam ne ci grec antique bi da ngay def philo da nga ko fay fekk mu aju ci la ñu tuddee ñoom logos, muy al-ghunusiya. Waxuñu boobu, man fii ma jëm di ngeen ko gën a xam. Ba Yàlla tëjee yonente yi, tëj yonente yi, tëj na yonente yi, tëj yonente yi ci kan? Ci Mamadu. Jël bu kenn jóg, bu kenn jóg, bu ma yëngoo rek ngeen jóg. Jël résultantu mbaax yëpp dajale ko jox ko Mamadu, nekk summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabi'ha. Jàppal terme bi, shari'atu ala shari'atin, sharia mooy tariqa. Moo tax sëñ Ablaye ne ashariatu huna innama taani tariqata taabudi wa tadayyun lil islami lillahi. Yonent bi ba ko Yàlla joxe da naka tariqa laa la jox muy sharia, mooy yoon. Di nga gis ma ñëw, maa ngi ñëw léegi nga gis sama mag yi liñ wax. Bàyyi lay ni jamono bu ne wàllu ya fa ne yoon wa ñu jaare jaamu Yàlla ci seen yoonu su jànki ñu ngi ko tëbboo ci seen yonent. Ba Mamadou génnee àdduna nag ca weexaay ba Yàlla yeeka yeeka naka fëkk fëkk. Laa ilaaha illa. Ponk mi liggéey na ba wàcc nag. Suñu borom ne roccet lenn ci moom. Naka jeexal na ko, dama bëgg nga noppalu tuuti, da nga am repos 2 fan wala 3. Moo tax càngaay la kenn summiwu ko. Xayru xalxulaay biñ koy sang kenn summiwul yéreem, la mu soloon lañ ko sange, bañ koy sàngaat kenn summiwul yére ya, la ñu jëlaat ca càngaay ya dañ ko teg ca la mu soloon, kenn génniwu ko, dañoo déplacé lal ba teg ko ca néeg ba mu nekkoon. Bàyyi lu mu def sariyaatu la. Booba repos 2 fan 3 fan matul suma ko, dafa nekk suma ko. Yàlla dekkal ko booba, delloo si ko àdduna. Bàyyi lay du jëmm jeneen du ñu sol ruu Mamadu, déedéet. Kawoon ca Makka ak Medina bi mu génnee àdduna moom la ñu toxal.
Waaw.
Sama yaay.
Laay ndeysaan.
Sama yaay si maa ngi lay ziar. Ah, kooku sama ndey. Jaajëf, jaajëf ma yaay booy. Noonu la ko toxale delloo si.
Kenn ku ma bokkaloon classe mas na ma wax ndeysaan làkkat la, mu ne ma waa sa boy, ma ne ko waaw, mu ne ma yow, mu ne ma Limaamu fu mu jaar, mu ne ma kéemaane la, ma ne ko am na bu gën a kéemaane. Xam nga dañuy fàtte ni ñi xam Yàlla dëgg-dëgg dañ na dee jóge ci état rek dem ci état. Da ngay jóge ci xaal bii dem ci xaal ba, dafa am àdduna boo jëm, beneen alam boo jëm, bala nga fay dund da ngay changé melo, Yàlla rocc solo am lu la solo delloo la ko ngir nga mën a dund fële. Kooku dellu seen di problème. Mais xam nga ku jaaxle, man ko Seydina Isaa mi Yàlla ne deewul ba pare da ngay wàccaat. Fu mu nekkoon mu fa nekk. Maa ngi ñëw. Maa di dellu si na, Muhammadu dellu si na. Dinaay waxit ne bi rummatihi ci lépp. Yàlla def ko nag mooy al imaamul mahdi. Bàyyi laay yeesalaat yoonu tasawuf, maanaam biiru tariqa mu yeesalaat def ko muy tariqa bi nga xam ni ku bëgg Yàlla nangul la ca ngay jaar. Mooy ak tariqa bii ñu daje nekk ko bàyyi lay indi ko. Li Yàlla mas a joxe ci àdduna ab yonent moom ca nga tegu, la ca gën ñu koy dajale ba mu weex mu jox ko lépp, seggaat la ca gën bi mu dellu sa Sénégal mu jox ko ko nekk na waxuma li ma la jox ci jëf, waaye ku ma mos a jox cër ngay yonent wala ngay wàllu bu ma doy dëgg-dëgg mu nekk dinaa la delloo si ñu doon sa njaboot. Gaa yaa ngi toog. Loolu moo tax bi mag ñiy bind ñii ne tariqa laa yem tudde ko tariqa juumuñ, ñii tudde ko millatu, ñii tudde ko mazhabu. Mais fenn lay daje mooy bu nee tariqa lislaam la ci jublu bi gën ci lislaam, bu ñu nee milla yoon bi gën ci lislaam lañ ci jublu, bu ñu nee mazhab muy ngeen mi gën ci lislaam la ñu jublu. Mag ñu juum. Bu ko defee Yàlla def lii ñu yor toog di ko waxtaane bokk ko mooy tariqatul xatmi. Billahi wallahi lii mooy tariqatul xatmi bi Yàlla tëj su façon bi sufiyanke yëpp, façon yoon yi jëm ci ñoom ñëpp, ci bii la xekk, maanaam bi gën ci yoon yi xatmu bi. Du bàyyi laay mooy xaatamu nabi ne nañ koy waxee nangam, maam Seydi xatmu tariqa bi. Yaa rabbi tiim nga sax maas buur Yàlla def na ko jéeg mbooleem sëriñ si bañ dañu réer jomlu nde kon dañu laaj xatmu tariqa bi. Bu joomoon maam si di rectifié ko ba mu ne gisa fa yaa ahlu soda libaas fa yaa ahlu burdaan la bindoon dana fa yaa ahlu maam Seydi na ko oo fa yaa ahlu soda wayul lu maam Seydi dégluwul. Yaram gi nga sag maas buur Yàlla def na ko jeex mboolem sëriñ si bañ dañu reer jomtu kon dañu laaj xatmu tariixa bi.
Def na ko jéeg mboolem sëriñ si bañ dañu réer jomb kon te ñu laal xat ba mu pare.
Xatmu tariixa bi Isaa ibnu Maryama, xatmu tariixa bi Isaa ibnu Maryama.
Tariixa bi ba egg na niir lay wax ak benn fenn biir yoo buy indi réer riiroo ci way réer la ñuy fàllas fa niiraan tey ngeen a waaxu ñëw laaj Seydi borom bi.
Waaw waaw, dangeen a waaxu ñëw laaj Seydi borom diine. Dangeen a waaxu ñëw laaj Seydi borom diine.
Tabur bu rëy ba fa buur Yàlla lañuy jiin. Waaye xajal leen ma mooy suñu yaaram bu tedd, ay waay, suñu yaaram bu tedd bàyyi Seydi Rohul Rahman Makka ak Medina ak Saam ràññee na.
Makka ak Medina ba Saam ràññee na say leer. Makka ak Medina ba Saam ràññee na say leer.
Nooru nabi, nooru Isa ibnu Maryam, yaaram bi dàmmi ngay leer, sellal nga yoonu lislaam, royal ci sey moo nuy wommat.
Roy leen ci Seydi moo ni womat ba diwaan. Roy leen ci Seydi moo ni womat ba diwaan.
Jàppal, jàppal, yoonu lislaam la wax, yoon sellal nga yoonu lislaam, yoon noonu lay nu ngi gaay yëngu ngir leeral ñu tar ñuy naan ba jaagu ñuy xas dañuy sàbbaa du ñoom ñoom looloo di seen diine Seydi am nga.
Looloo di seen diine, Seydi am nga rilwaano. Looloo di seen diine, Seydi am nga rilwaano.
Maa ngi xool ci xale yi ñu toog yënguwuñu.
Yëngu leen, yëngu leen.
Man day nu ngi gaay ngir leeral ñu tar ñi ñuy naan ba jaagu ñuy xas dañuy sàbbaa du ñoom ñoom looloo di seen diine Seydi am nga.
Looloo di seen diine, Seydi am nga rilwaano. Looloo di seen diine, Seydi am nga rilwaano.
Sabaay Limaamu diidi buur Yàlla may na ko moom. Yaara ñi xam na ko, yaara ñi xam na ko, moo dekkal ngirum beelaay jëfal ko bàyyi sey muy daaral ko.
Defal ko Baay Seydi muy daaral ko diwaan. Defal ko Baay Seydi muy daaral ko diwaan.
Bilaay yoon la ñuy way bu leen di nag affaire bu tar li ñuy def may ñu ko gas yaa koy dégg libaas nag nee na li ñuy def tey ñu ko de. Yoon la ñuy way bu leen di nag affaire bu tar xool ko bay tuur gëm way leen borom bi ba yaa ngi Yaa shamsu zaman wa yaa nuurul bilaad sayyidi ruuxun min Allahi. Ñu sikar wala anta min yaa sayyid al-xalaa'iq yaa shamsu zaman wa yaa nuurul bilaad wa yaa. Xoolal li ma anta lamin yaa sayyid al-xalaa'iq yaa. Jaajëf doom baay mu nga noonu wuy jur wi bàyyi laay yaay Lamin, yaay Mamadou Lamin, bàyyi laay yaay sayyid al-xalaa'iq, ko Yàlla bind yaay patron, bàyyi laay àdduna yaay jant bi. Waaye ay maam Seydi wa yaa nuural bilaad. Nee na sa maam nag maam Seydi mooy lumière bi jóge ci jant bi segg ko ba du yàq, mooy couche d'ozone bi. Daal ne Seydi ruuxun minallaahi. Maam Seydi nekk la maam Seydi wàcc na wala wàccul?
Seydi Laay Nasal. Seydi Laay
Maam Seydi wàcc na, jógewul asamaaw di cëppeelu ndax du ak njuuma, déedéet. Nga xam la jóge saxaar la war. Ndax dégg nga li ma wax Seydi Laay? Nasalta, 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 nasalta. Seydi Laay Maadi.
Ci biir njaboot ka ñu tudde alxatmul aam, ki tëj lépp mu ngi ci. Ba Yàlla yónnee Aadama ba Mamadu feeñ ba dellu si tariixa boobu ma wax, ki tëj lépp mu ngi fii, mu ngi fi. Xatmu boobu kan la? Baye Ablaye ne wa daalikumul xatmu huwa sayyidina Isa ruhullahi ibnu Maryam. Nee na ki tëj lépp tëj ñëpp, bàyyi laay moo ni man day Yàlla def na géwal ba la yëgle laa, géwél ba la yëgle laa, borom yëf yaa ngi ñëw. Kuy borom yëf yi mu ne Isaa. Maam Seydi ñëw, ñu ngi koy xaar fu ne, waaye nasala way wi wax ji ki ka wax waxu ko ci way daka wesat. Maam salaatu moo ko wax ci olof, libaas ne nga arabal ko. Maam salaatu olof la wax, libaas ne moo ko defal arab bii ñuy wax. Seydi Laay nazarta
Seydina Jalta.
wàcc na, wàcc na. Ba ñu ne Ibnu Arabi, lu tax nit du gaaw a gëm yonent ak moroomu nitam? Ibnu Arabi ne li muy nit a tax. Waaye nee na bu ma woote woon ñu naka yow a ndax kéemaan lay doon ci ñoom. Waaye gars yéen ngi xalaat maam Seydi mu jógee asamaan. Ndaw xel yu bari. Koo xam ne bu feeñee ci baas bi daw, bu feeñee ci baas bi daw. Waaye su bu ñuy til ay malaaka espace nga fu ñu jëm. Laa ilaha illallah. Nga xam ne dina wàcc na wa fay ko.
Seydina Yomayta.
Matal na.
Warista abaka.
Matal na ndax yaa doon na sa baay.
Wadul غلام أخرى تحيره.
Yéen a ngi ne la wax.
أيوة يعني آخر تحيره.
Seydi Laay nasalta.
سيدنا نزلت.
Wa fayta.
وفيت.
Wa fayta.
وفيت وفيت وفيت.
Warista abaka.
والسباك.
Xoole yi ma boole nasalta wa fayta warista abaka wa darasta alquran al azim.
Ok.
Wàcc nga, matal nga, doon nga sa baay, mokkal nga alquran. Nee na xaaqiluuhu. Sëñ Ablaye ne way iñaan yi. Waaye gaa ngi gërëm ngeen.
وفيت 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 وفيت. أيوة يعني باي شريعة سيدنا
Wàcc na wafa nasal wa wafa. Diggante Kajoor ba Yoof du ñu werante na wàcc na.
Waaye Sénégal ba Maroc it du ñu werante ba wàcc, du ñu werante ba wàcc. Sénégal ba Madagascar du ñu werante na wàcc. Sénégal ba Paris du ñu werante ne Issa wàcc. Borom may buur may chef, Yàlla la fal amirul mu'minin. Kilifa ku wéy di fii say wax jëfam jë nii. Buur la. Wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Baat boobu lépp la. Tànkam fu mu ko teg mandargay buy tegtale ne Issa wàcce na la, ndax la fay bijji ci teraanga. Naka la wa wafa lu mu war a def def na ko, ku mu war a defal defal naa ak yow. Wax naa la ci jegeen ni la ba nit ñi ragalee tubaab yi moom da leen a not. Maam Seydi mosul nekk résistant, ndax baayam du woon résistant. Tubaab mosu leen not. Teewul lu nit di seq nit nag seq na ak ñoom, ndax ñoo ilifoon réew ci côté mu ilif leen, téye li mu téye di orienté réew mi, gouvernement ba ca boppam di dox ci wax. Ñu naan ndax jàng école baax na, école tubaab. Maam Seydi booluñ ci wax, mu ubbule école arabe, école français Cambérène. Lu mat di wax la, ndax jigéen dina jàng tubaab, mu jël jigéen di dugal école ba ñu jàng tubaab booba. Ndax jigéen dina liggéey, maam Seydi utal jigéen ñi liggéey kër Ndakaaru, ñu fay am bés ba bés dellu si di jaay, bu bés ba dellu see bañ fa demoon àjjuma ñu dellu si waat Cambérène. Matal na borom fit bi, borom jàmbaar gi. Daa doon wax ne Abdoulaye nee na ma naka laay, mu ne ko Abdoulaye ko la màtt, mu ne ko boo koy baalit siiñ ka ba mu xam ne am ngay bëñ, da nga koo jéggal. Ku la màtt boo koy baal, mu ne ko siiñ ko ba mu xam ne am nga bëñ, da nga kaa jéggal. Wafa dem na Ndakaaru am xew, am ku koy xool toog ci siis di xool maam Seydi, di ko xool ba daanu ci ndox mi, di xool sa maam, di ko xool ba ànd ak siis bi daanu ci ndox mi woon ci kiiwu bato. Maam Seydi taxaw jox ko loxo mu jóg toog, mu nekk xanaa du ma nit, bàyyi mor ma ne nekk boo dul nit xam nga ne du ñu def lii ñuy def, xam nga ne boo doon nit lii ñuy def duñ ko def. Xew wax nuyu na fa kilifa, kilifa ga bës ko. Maam Seydi xool ko ba yàgg ne ka yarax. Ñu toogaat ab diir ñu dajawaat ca ndaje moo kooka. Moo dim kalam kalam lambam yu rëy ya laytu na. Moo dim kalam lambam yu rëy ya laytu na. Gaynde njaloor la ay xaloogam santina. Xam nga ni xalo mooy lionceau. Kooka jox ko loxo, maam Seydi téye loxo ba nekk nuus. Jaari yu ma tax comme per ya toj, deret ya tuuru. Maam Seydi naka yàlla Jigéen ba maam ay seen cey njàmbaar gi ma def tey. Nangam mu ne ko diw de la ma defoon delloo naa ko ba loxo ba toj na, jaar ya toj na. Maam ay seen naka jaar ya toj na, sa bopp daal di dugal loxo bi ci poos bi, naka bàjjen mu ne ko laay mu ne ko xëcc si jaar ma. Loolu lay wasiir ma max fi la ñëw na ba dem gaaya doore lañ ci mbiram yaxta wala. Seydina Isa ni nga la ah moom rek la woon, moom rek. Aliou ngi naan grand mor bu moom rek la woon. Xam nga lu waral wax boobu? Dafa am ku tubaab yi, dafa am ku ñu bind def ci grand marabout diw. Maam Seydi convoqué leen ne leen ndax adduna bi ku ma mag defee adduna bi, ndax man Seydina Isa ibnu Mariam ku ma féete xaw dafa ne dafee ne ba ngeen koy tudde grand marabout. Déggal Moussa Saxiir. Seydina Isa li nga la wu ñu segg am na ngërëm def na fay jaloore ba dem. Def na fay jaloore ba dem. Gaa yi ma ne xanaa nangu leen maam Seydi mooy Seydina Isa di nga la. Moussa Saxiir nee na bul doon nit ni moom tax nga defee ne morom la de. Lu bëgg a wax mu ne kii may wax kii ma gis mu ne daal maam Seydi mooy jant bi. Huwa shamsu layli.
Xoolal. Moom la. Moom la de. Jaajëf. Nee naa la mooy xatmul aam. Ki tëj lépp tëjal ñépp moom la. Nga ñëw. Gis nga Fatiha bii gën a rëy ci alquran. Suñu toogaay bii ki ka sos muy xayru xalqulaay, sos njaboot gi mu tudda tariqatu. Pourtant li may wax mu ngi ci Fatiha gii. Mu ngi alquranul karim, Fatihatul kitab. Ku xëy na ihdina siraat al mustaqim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Yàlla ko moom. Ndekete dafa am lu ñu soxla tax ñu koy neexal. Xam nga lu ci bëgg a wax mooy ihdina siraatal mustaqim. Bul juum de, lii la. At-tariiqul mustaqim, al millatul mustaqima, siraatal mustaqim mi la nangam mooy lii. Yàlla dañu lay ñaan ihdina nga wan ñu yoon wa gën a jub ca yoon wa, yoon wa wan la. Wan yoon la. Siraatal lazina an'amta alayhim, yoon wa ngay dajalee ña nga xam ni ba gaa yi firi loolu la ñu fàtte. Yoon wa nga dajale ci kuréel ña nga xam ne an'amta xéewaloon nga ca ñoom ñan la muy yonente ya alayhim. Wala dallin ak ña nga xam ne lu yàgg-yàgg àdduna ba mu doore ba léegi masuñoo réer muy wàllu ya. Gayril maxdubi alayhim wala dallin. Gina gayril maxdub bii fi la mbir mi ne, ndax Yàlla ku mu mere doo am bi ci kaw, doo am bi ci suuf. Mu boole fa ñetti kuréel. Njool maa ca biir Yoff leeram nga dem Cambérène. Janeer ba dem bay ci Maamur saalihiina yay teew la gën fa Ndar woon. Waa loo gëm? Siraata alladina an'amta alayhim gayril maxdubi alayhim wala dallin. Amin. Ñii ñoo composé yoon wi. Du xëy bu du lu weesu, du lu ñëwagul, ñëw na. Moo tax ba mu ñëwee mu jël wirdam nekk Fatiha dang na. Daanaka wird Fatiha antenne te kaw tel. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim bi moo yoonu laayeen bii. An'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin mooy njaboot gi ko gëm. Ulaa'ika ma'a allaziina an'ama Allahu alayhim Mina nabiyyiina wa shuhadaa ba aaya ba jeex. Du yawmal xiyaam, fii la, fii la, fii la, fii la de. Bokk na ci gaa yooyu nga xam ne day wane ne fii la. Maam Maamu, maam Maamu ñëw na ba Yoof, Wakaam la jaari ñëw. Sama maam Limaamu daje dalal ko ba mu dal, mu ne ko sa waaye nga le boole leen ñu ne ay fan mun muni bés mu xëy ko wax maam mu ne ko maamu mu ne ko dellu ndax bu njool may ñaan nga yëg ko. Wa tuuri wa kitaabin mastuurin fi raqqin maktuum. Il faut fii la. Billahi gis bu may dugg fasaad da du ma dugg fasaad damay moom laay tari ba keroog may àgg. Xam nga lu ko sëñ Baytul Maamuur tegtalu sóoratu Tuur ya ca kaw yëpp mu ngi ca àllu ngaa xam boobu. Maam Maamuur moom maam Seydi ñoo àndoon démb. Muy yonent. Dama toog ak sama nit koo xam ni mooy ñooñu rek xaw a léeg-léeg mënoo booy li ngay wax réer na de. Bés ma xëy ñu ne ma ñu ngi lay seet, ma ne ko ma ñëw naka loo may dégg, ma ne ma sa maam Seydi nee na mun na ma li ngay wax yokk ko, yokkal puissance, mu ne ma waxal nit ñi ne sama baay mooy yonent bi, man maay Ibnu Mariam, wax leen ko. Billahi maam Seydi wax leen ko. Maam maamu di yonent xaqan tuddoon Yaxya, maa la ko wax nag. Ñuy ay doomi bàjjen seq lañu seq démb. Nga xool ñaan ye niñ ci xaw a jegeñe wa salaamu alayhi fa la wa salaamu alayhi ñoom ñaar rek ko am daal ñëwaat. Seydina Isa xam ne ki mu nekkaloon, bàyyi laay xam ne ki maam Seydi nekkal, maam Seydi ba muy demee xam ne fu mu jëm. Da ngay jël Yaxya bul sonn delloo ko ci cosaanu baat bi mooy alxayaat, la vie. Nga jël Maamuur muy imaaratu di dundal taaral mbir baat yi, baat araf yee wuute mais fa ñu jëm benn la. Yaxya bale mooy Maamuur tey. Baytoo mooy bayti Maamuur. Boo ne al baytul Maamuuru, boo jëlee baytu def article, defar Maamuur def article, mooy nekk ba ñu dundal ba di ko toppatoo. Boo dindee article bayti def baytil Maamuur mooy néegub Maamuur, boo ci wax benn. Isa dajewaat naag Yaxya te damay wax ni man lii may wax maa ngi teg sama bakken buñ koy dindi, maa ngi teg sama bàmmeel bu ma fay wéet, maa ngi teg bu ma dekkee, maa ngi teg bu ma malaaka yi laaj, maa ngi teg bu ma Yàlla naan la nga doon wax foo ko teg. Billahi wallahi moom, billahi wallahi moom la. Bu ngeen gisee ñu yor lu rëy, li am sunu mbir moo rëy. Ihdina siraatal mustaqim. Ay Yàlla, Yàlla war na yoon wu jub bi.
Gaa yi defe ne mooy les 124 000 nangam ñu jël lañ yor. Déedéet, nga dem ñu ne yahud ak nasaraan daal li nag xayril maxdub. Ma ne ah, mën naa ne noonu ngeen dégg, waaye oh.
Ay waay, ay waay, kon.
Yoon wi ñuy wax borom ñëw na. Moo tax Yàlla nekk fële yaa ayyuha rusul, yéen yonente yi, kulu min at-tayyibaat wa'malu saalihan inni bima ta'maluna. Yéen yonente yi, yéen yonente yi, kuréel bii lay wax, consommé leen lu dagan. Bu doon àjjana du ko wax, àjjana lu dagan, lu daganul amu fa. Fii la lekk leen lu dagan, wa amalu saalihan, te ngeen def lu baax. Duy leen bu doon yowmal xiyaam du ko wax, ndax yowmal xiyaam amul liggéey, amul lu daganul. Lekk leen lu dagan te def lu baax. Ñan la? Yaa ayyuha rusul, vous les envoyés de Dieu. Moo tax bàyyi lay sone fa kaanat suratul fatiha al wasf al haqiqi للتصوف العام والطريقة الأصيلة التي هي طريقة الأنبياء والمرسلين وكل الأولياء والصالحين، كما كانت منبع أصول الدين ومبادئ الطريقة اللاهينية وماهيتها وماهية المتعلقين بها وسر سلوكياتهم وتصرفاتهم وعباداتهم. Bàyyi la taw nee na suratul Fatiha daal mooy fa Yàlla di melale kuréel, di nirale, melal, di wane kuréel bi nga xam ne tariqa bii mooy tariqa cosaan bi,